Ji waa Medina ñoo fi teg tànk, ñoo ci mën foofu.
Waa 5-5.
Waaw, waa Medina, feccikatu Medina, tëggkatu Medina, jamono ji ñoom ñoo fi teg tànk. Dañ doon wax ay Pikine, Guédiawaye, ay côté yooyu. Mën nañ nag, ñooñu ñëpp mën nañ de, mais instant yi Ak fi réew mi toll.
sama koñ a dàq de. Pikine dañoo xool Medina.
Dem naa fa, dem naa fa.
Pikine dañoo xool Medina, ay ñoom Samba Diarra, ñoom Samba Diarra fa ne de.
Foofu xale yi dañ commencé bëri tiitar.
Fan, Pikine?
Waaw, dañuy war a fecc, xam nga. Ñu toog fii, ñu def ay tous tasar, xam nga. Te fecc démb dafa am, xale yi Medina yi dañuy fecc fecc démb.
Yaa ngi tendance waa Pikine de.
Du loolu, dañuy siif di baara mbay. Man chaque jour fu ma dem leen koy wax. Buñ feccul normal, man Mënoo leen naka te.
Di faas.
Man damaa bëgg fecc am xërëm dëj, loolu la ñu wax, fecc day am ba xërëm dëj.
Bu ko laaj kii de.
Marina, borom blonde mu ngi salar ni ko lu doy waar.
Kii dafa mën.
Borom lu blonde, cheveux bu blonde be mu ngi toj na fi.
Waaw, moom tamit toj na fi de vraiment. Waaye nag fecckat Sidi Diop bi fan yii toj na.
Njàpp.
Toj na Medina.
Njàpp, waaw.
Fu mu jamono ji lu mu laal ak lu mu laalu, gis ngeen challenge bu bees bu mu génnee, est-ce que xale yaa ngi innové di fecc lu neex, di indi yu neex, di ko def vraiment.
Xam naa moom du ñàkk ñu jël ko ci biir semaine bi.
Xamante ne ni donc war nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax, parce que comme li ñuy wax saa su ne, boo demee tànnibeer bu nekk dañuy gis ñii dañuy fecc, ñii mënuñu fecc, mais boo bëggee fecc dëggantaan loo xamante ne ni sabar pire la, demal Medina.
Fa nga koy fekk.
Dañ koy teg ci temps.
Cëm ay ca Marie Meilleur.
Medina dëkku culture la, dëkku sabar la, ndax ku wax seng-seng xam ni ñoom ay tambour major yu mag lañ. Te ña nga fekk baax Medina, famille tambour major yi fi ne yëpp daanaka am nañu ay racines foofee nga xamante ni.
Te boo gisee sax ay ñoom Bass Thioung, ñoom ñëpp foofu lañu jógee.
HLM.
HLM 5 ak yu ni mel. Macha Allah, Marie, lii am na solo. Il faut nag ñun ñuy seetaani sabar.
Waaw, gëj ngeen ko seetaan nag.
Sabar dafa gën a am.
Ci la bokk nag de, parce que nag ci culture sénégalaise.
Te léegi sax am na ay sabar moderne ci boîte yi, dañuy sabaru.
Mais xam nga lan moo amatul na fi? Sabaru tàkkusaan ak a neexoon.
Dimanche incha Allah, dimanche prochain bu ñu gañe waatee, xam nga démb dañoo gañe ñoom pot. Dañ leen def siwo démb ak paan, mooy suñu Ligue des Stars bi waa PNG organisé. Démb ñoom pot dañ leen def siwo daal ñoom.
Ñaata ngeen leen gañe?
Ñoo leen trois lañ leen dóor.
Ay.
Waaw, trois lañ leen dóor daal, dóor nañ leen trois yu.
Maa dugal nga.
Bu baax, maa dugal benn, Ibou Nim dugal ñaar.
Ah waaw.
Waaw.
Gaay moom la nag.
Ndim nag nim tuutee noonu boo ko nee jàkk xam ni.
Ak mën a fubal. Benn laa dugal, Ibou Ndim dugal ñaar ci Ligue des Stars bi démb ak waa PNG. Non, ñoom ñoo organisé tournoi bi. Ñoom ñoo ko organisé. Xam naa Ñu nag waa Pod.
yéen a doon joué. Ah, ñoom.
Waa Pod.
Pot, ñoom Pod, acteurs yi waa Pod.
Tudduñ noonu, tudduñ noonu.
Pod yi daal.
Waa Marodi, waa Marodi.
Waaw, ñoom Edo ak ñoom Pod ak yooyu. Def nañ leen siwo démb ah.
Ñooñu mënuñu football.
Ak ñoo mën nag.
Non.
Mais dañoo fekk ñu leen gën a mën. Waaw.
Yow ma ni mën nañ de, parce que.
Mais yow moom, yow mi dugal
leen gañe.
Yaa ngi wax ak ku mën.
Mais yow sa dugal bi siiwul de.